Ma bëgg man xaw ma lu ma bëgg, kenn waruma bëgg. Bi ñu njëkk daje boobu waxuma la dëgg, boobu waxuma la dëgg. Kenn waruma jege ku ma xam ni nga ceene fi nga ceene, fi nga ceene, fi nga ceene. Man kenn waruma jege soloon sama xarit, sama bopp laa lay njëkk tere, bopp laa lay njëkk tere. Bul ma sa gëm samay texto, bul ma sa nangu ñuy wéetoo. Man duma fay, damay la daw ndax damay play Nintendo. Bul ma sa gëm samay.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ana kii docteur Diédhiou?
Mu ngi ci saal bi. Yàlla si biir.
Ñëw toog fii nga topp sa yooyu noonu rek, comme ay rapport ngay def, comme looy def noonu.
Si rapport yi laa nekk.
Ah,
weer bi dee na. Il faut ma def kii.
Ñëw nga toog fii nga noppalu. Bisimilah.
André.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va?
Waaw.
Ñu ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Ñu ngi ci jàmm bu baax kay.
Alhamdulilah, toog leen.
Toog leen.
Merci.
Maa sonal leen si.
Non, non, nañu sax.
Papa, nga yegg ci biir dégg nga.
Waaw. Liggéey bi. Sant bu baax.
Jaar naa sax sa bureau.
Waaw.
Mais dama fàtte woon ni tey da ngeen a grève.
Effectivement dañu grève moo tax.
Après Moo tax ma ne xaaral ñu jaaraat si kër gi.
liggéeyu ma tey. Ah oui, dëgg la, dëgg la, c'est vrai. Sant bu baax, sant bu baax.
Certificat médical bi rek moo ñu indi woon, moo ñu indi woon.
Ah ok, waaw, mais témoins yi ñëw nañ.
Ñëw na, waaw. Kii la ak kii.
Ah, ñaar ñi ñooy témoins yi.
Ñaar ñii la, waaw.
Waaw, léegi yéen, je vais être clair avec vous. Da ngeen may wax léegi ni situation bi demee.
Sëñ bi nag, boo waxee wolof dama jàngul te. Waaw, man moom nañ wax nasaraan, ndax man tubaab dama ci xamul dara. Maa nga jóge ba tubaab yi ñëw Thiès jiite taxi. Yàlla dogal ñu samay dëkkandoo rek may am sa xeex ba. Man xamul lu bay dugub ak damay waajal nawet bi nii pour dem tool ya. Corona bi jàpp nañ lépp, jàpp nañ. Man nag médical xamul li médical, dama bëgg ne nga leeroo médical ba pare man ma doo ko xam li ma wax. Man nag fekke naa coow, waaye police moom dama ko ragal.
Loolu yëpp mën na cee bañ a am. Man li ma bëgg rek mooy nga wax ma yow li nga fekke, ma def ko bind joxe.
Maanaam man ma waxee man lan moo ma ci mën a fekk, man laa bëgg a xam kay. Xam nga man damaa jàng.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla jàng.
Li la ca mën a fekk nag.
Waaw.
Loolu peut-être après yéen yow boo demee tribunal foofu la. Mais man li ma la mën a assurer mooy boo ma waxee ni mu demee, dinaa ko bind di joxe ko. Wax leen ma nu mu demee, waaye mënuma laa assurer ni la boo ci waxee dara léegi kii man docteur rek laa damay
Wax dëgg Yàlla damaa ragal prison 10 heures. Man moom borom tëni ma ko gisee sax may daw. Waaye coow la xeex la daan fekk na ma. Maag sama rakk bi jógee Touba Toul ñoo ko fekk ñu ngi
Expliqué ma nu mu demee.
Docteur, man lépp mën naa ko fekkee.
Waaw.
Nii la demee.
Ah Ahmed, léegi bay jot signé loo xam ne baax na.
Joxal sa yaay mu signé.
Fan laay signé fii?
Waaw, su ngay signé si suuf rek.
Ah man de moom damaa ragal takk dara.
Léegi lépp.
ولا سوسدي لو كلها من هدايا مديح على
Xaaral ma woon, may leen ma moom.
Allo, waaw, mais docteur Dieng, waaw, gis nga démb bi ñu toogee sa buntu ba, xam nga am na xel benn xale bu jigéen bu romb doon nuyoo quoi. Exactement, moom nag magam ji damaa ñëwoon seen kër, mu may jéem a perturbé. Man maa ko dóoroon nag ba loxo bi dem, mooy moom nga doon faj hôpital nag. Mais keroog bi ñu toogee moom laa doon lay nëbbee nga ni dañuy demoon sa kër certificat médical. Waaye loolu dina yéeme de. Wuy ma, c'est que dëkk bi nag moom dafa am yoon, te man xam naa ne man damaa teguwul ci yoon. L'essentiel, bu la neexee defal sa liggéey, man sa simple xarit rek la, amul benn problème. Bu la neexee mën ngaa def sa liggéey.
Allo, allo, non, c'est pas vrai, c'est pas vrai, non. Non, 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 je ne peux pas faire ça. Non, non, du ma ko def, non, non.
Wóor na Yàlla Ahmed, yaa ngi signé loo xamul de, sama baay daa ko wax ko.
Gëm samay texto pour ma sa nangu ñi wéetoo.